Nas, Omar, kaay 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 leen, kaay leen fi. Démb fan nga ñëwoon?
Démb côté bële pare woon.
Foofu pare na.
Waaw, fii moo xaw a des tuuti rek.
Waaw, ñëw leen côté bii nii, fii moo xaw a bëri ñax quoi. Waaw, ngeen mën ko gën a laal ndax ku ko fees na moom fii moo ëpp intérêt instant bi. Waaw. Waaw, bu setul moom.
Sa naka tool bi mu ngi dox?
Waaw, tool yi mu ngi dox de.
Naka kànja gi mu ngi dox normal?
Waaw, kànja gi instant bi mu ngi commencé produit sax. Waaw, mu ngi commencé produit, mais yow anta projet mu nga xam ne déposé nga ko?
Waaw, projet yi déposé naa mais dëkk moom amul financement, moo fi jafe quoi.
Ah waaw, loolu tamit am na, waaye man de maa ngi am sama benn copain boo xam ne boo ko joxee affaire bi, yaakaar naa dina mën a dimbali ci affaire finance, wàllu financement.
Ah.
Waaw.
Waaw, baax na, kon naa la indi kay nga jëm si jàppale.
Waaw.
Tonton Mor, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog, merci waay. Séeréer bi neex na, sa naan bi neex na.
Ay ba garaaw yi ne ko moom day sa jàmm.
Maa ngi toppatoo sama grand moom.
Tonton Mor, baal tooñ. Maa ngi jóg yegg si biir moo tax.
Waaw,
Baax na.
Waaw, ci kanam rek.
Waaw, baax na, ci kanam.
Li ngay dund sa kër neex na de, yow li ngay dund sa kër.
Ah waaw, gis nga.
Yaa ngi ci jàmm de, ñu ngay toppatoo nawet
Waaw, ñu ma toog, yow toogal fi bañ a takk jabar rek.
Ah.
Da ngay dee sa bi day war a de.
Boy, dara xaaral ma xaar rek.
Ah.
Mais comme dafa mel ni heure baa ngi guddee, est-ce que du ma dikk daw?
Ah déet, doo toog ba ci kanam.
Ma bàyyi ma dikk daw ba.
Toogal, toogal ba ci kanam ko.
Bàyyi ma dikk yegg ba.
Mën ngaa toog ba ci kanam de. Xam nga gunge lañ jëm tey.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Madame Diop.
Waaw, Codé.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi jàmm baax.
Naka école?
École lañ ko.
Bi neex.
Neex neex waay. Toogal.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm baax.
Man de bulletin Ousmane laa jël si woon.
Ah, bulletin Ousmane nga jël si woon.
Waaw.
Ah, man laaj encouragé bu baax. Ndax Ousmane moom ay gëm jàngam la. Ndax gis naa ne yéen a ngi koy jàppale si jàngam bu baax te mu ngi góorgóorlu. Même cotisation bu amee si école bi muy njëkk a teg. Te loolu moom maa ngi siy kontaan trop. Te nag moo jël premier si école bi.
Premier?
Waaw.
Waaw, kontaan naa bu baax. Ousmane bu demee ba jël premier, yéen a ngi si jàpp.
Ak yéen kay yéen si jàpp ndax ma fayam mos ta tardé si école bi. Waa, bulletin baa ngi.
Kontaan naa bu baax a baax.
Merci, ñoo Waaw, baax na, àggee nga nuyu seen.
Maa ngi encouragé bu baax. Waaw, baax na, dina ko dégg.
Waaw, baax na.
Mor.
Sa kànja gi rafet na de.
Waaw, kànja gi gis nga. Waaye maa la woon quoi. Waaw, ndax dafa am benn yoon moo bett.
Yoon?
Waaw, ndax suma copain bu ñuy wax Seydou Wade bu nekk Joal moom woon na dafa am benn gaal bu war a quitté foofu noonu dem Espagne. Waaw, ma bëggoon caa dem nag. Waaw, ndax instant bi yoon dafa bett trop.
Copain, yow lu war a tax ngay bàyyi sa tool bi fii nii di dem Espagne?
Ah, tool bi fii doxut.
Yow li nga am fii nii bëriwuñu ko am ci dëkk bi de, ndax sa tool bii nii defal nga ci sa kër te yéen ngi ci sutur.
Waaw, loolu tamit am na, mais man maa ñàkk dem quoi.
Ah.
Waaw, ndax tool bi daal gis naa ne instant bi doxut. Waaw, waaye su may dem nag yow laa ko bëgg a jox. Yéen ma ko nga garder ma ko.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu de amul problème, man moom tool bi ma ko béyee naa ko gérer nu ma ko war a gérer.
Waaye su ma demee ba yegg nag, bëgg naa sama boy boobu ma doon lijjanti fii nii ci dëkk bi ñuy wax Kumba.
Waaw.
Waaw, bëgg naa su ma demee ba am kii liggéey rek, ba liggéey bi jàppan ba am xaalis rek. Bëgg naa la nga dimbali ma dem dox ma fa tànki jàmm daal, ñaanal ma ko jabar.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu moom après lay doon.
Waaw, bëgg naa ko de.
Waaw, loolu kay moom day daa ci wax ak moom.
Waaw, baax na. Tool bi tamit bëgg naa ko toppatoo ma ko bu baax. Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog, madame Diop.
Waaw.
Naka école?
École lañ fi.
Bàyyi na si jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax.
Naka xale yi?
Xale yaa ngi.
Bàyyi ñëpp a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax. Yaa ngi lire journal?
Waaw, maa ngi si journal.
Tonton Alaaji, da nga gisal journal bi?
Ah, dama ko jiital.
Waaw.
Bu ma takkee mu jox ma anglais.
Lay nekk.
Waaw. Waaw, madame Diop, may ma tuuti rek, ma laaj. Kii du Krépin Mané, ah? Mooy joueur bu ñuy wax Krépin Mané, du moom?
Waxu si ay wàllu joueur de.
Ah.
Dañuy wax si ndaw yoo xam ne dañu dugg gaal dem bitim réew.
Waaw.
Ñu bëri dañu des si biir géej gi.
Waaw.
Si leen ñu wax, waaw, waxu si joueur.
Waaw, wax nga dëgg. Jërëjëf waay. Ñii de bëgg teral seeni njaboot rek moo tax ñuy dugg ci gaal gi di dee si géej, bëgg teral seeni waajur. Waaw, waaye nag waa gouvernement bi war nañuy dimbale ndaw yi pour ñu liggéey, waaw.
Waaw, ndax instant bii nii guddi gi nii ci lañ war a départ. Baasu na war a jóge ko nii dem Joal, ci lañ war a départ dem Espagne. Waaw, ci may dem di tukki nag da bàyyi sama kër ginnaaw dara lu bëgg lay tere tere sama njaboot, tere li nga xam ne dafa bokk ci man. Waaw, bëgg naa tamit lépp li nga xamante ne jigéen mu ko sol rek nga sol ko, ndax bëgg ma kenn réer sama jabar. Waaw, problème ak xaalis na moom boo ko soxlaa nga dem ci Mor, moom dina la ko jox, loolu bu ci am benn jaaxle. Waaw, instant bi moom dën mën naa yoon ba pare. Waaw, ñaanal ma Yàlla rek ma dem ci yoonu jàmm.
Ah nijaay, man de su ma sañoon dëkk bii ngay toog tekkee si sa dëkk, waaye nag comme que dërmal nga yoon ngay nekk ci sa réew, ndax fii nga nekk de taxawaal woo fi benn yoon, yaa ngi doon liggéey di daan sa doole, ñëwoo sa benn morom, man it ñëw ma sa benn morom. Waaye nag comme que décision bii nga jël, nga dem si jàmm, ñëw si jàmm, lépp loo fi yóotu nga jot ak jàmm te say
Waaw, kon baax na, kon baax na, ma jóg dem nii.
Waa, baax na.
Waaw.
Yegg ak jàmm.
Maanaam gars yi nekk dama xaar.
Waaw, baax na. Yaboo rek moo ko waral, waaye na dem ak jàmm, ñëw si jàmm.
Da ko dal moom nan may bàyyi toolam bi jaaxal xaw ma mooy day dem Espagne wala ku ne man lay dénk tool bi. Hii da ko dal moom man mii nga xam ne dëkk bi toll nii dama ndóol, dama ñàkk dara, xaw ma ko léegi mu nan may dénk nga du tool bi di takk lu mool di jël si booy wane ne golo am na almet. Waaw, takk lu mool kay lii moom du ma ko kii moom.
Salaamaaleykum.
Salaami togali.
Ah, yaay sëriñ Dumbuya?
Dumbuya borom jinne yi.
Mariama de moo ma boole woon ak yow.
Jini Moussa, jini Maymuna Sabali yow lay déglu.
Ah, man de jaaxle moo fi indi woon, ndax sama jëkkër moo ma fi tàgg woon te dafay tukki diira weere gi nii, dégguma ko, xawma si lan la nekk. Te lu ma si gën a jaaxal nag, su ma tëddee di nelaw damay gént mu nekk si néeg bu lëndëm. Loolu moo ma njëkk jaaxal si affaire
Sa jëkkër mu si guddi yu lëndëm, nekkul si jàmb.
Ah, Dumbuya.
Mu si jàmb de. Lu daan xam naa ko, waaye tegal fii.
Ah, xanaa ma teg fii.
Baax. Gis daan mooy sa jëkkër foog nga génnee sarax.
Sarax?
Génneel ñetti nag nga sarax ko ñetti gune. Boo defee loolu, sa jëkkër dina nekk, dina delluwaat sa loxo.
Nag yi moom, nag yi xonq lay nekk wala yu
weex tar, du am benn couleur. Xam nga li couleur tudd? Nag yu weex tar, génne ko, sarax ko, jox ko ñetti gune. Soo defee loolu, sa jëkkër dina dellu say loxo.
Ah, bu dee su ma defee loolu sama jëkkër dellu sama loxo, jaral na ma ko, ndax instant bi nelawatuma ba yandoor, lekkatuma ba suur, ndax déggatuma ko.
Yaa ngi doog a wax nag, sa jëkkër boo defee li ma lay wax nii, dana ñëw say loxo. Baax na.
Waaw, baax na, maa ngi ñëw dellu.
Baax na.
Dellu si yàgg.
Allo, waaw Marème, yaa ngi noonu? Naka journée bi muy def ne? Mais xaalis bu la transféré woon, jot nga ci? Non, 300 000 laa joxe gum noonu, après li ci des naa ko dugal. Dinaa ko dugal temps yii rek. Mais ok, nekkal ci jàmm yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka mu copain, ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Maa ngi ci jàmm baax a baax.
Naka liggéey bi?
Liggéey bi ñu ci kawam rek.
Tey journée bi gisuma la.
Ah, man saa yi dama am si lu ma nekk gaañ.
Wax nga dëgg.
Yëpp cool ah.
Sant, naka tool ba?
Tool bi ñu ngi ci di karkari rek.
Ah, mbaa affaire yaa ngi dugg kay?
Ndànk ndànk rek.
Ah, alhamdulilah. Mais copain, affaire bi ma yónni woon ci laa demoon.
Ah.
Waaw, dem naa ko moom Kumba. Gis naa ko, waxtaan naa ak moom. Mais cas bi nag critique na trop.
Ah.
Vraiment critique na, parce que bi ma waxtaanee ak moom daal, sa waay wan na ma carrément ne moom Njaga la bëgg. Man xaalis bi ma ko joxoon sax lépp dama ko delloo, ne ma cee laal dërëm.
Mais copain, loolu moom léegi la mooy solution bi moom léegi?
Lu bari booy yóbbu ko ci maaraay ñoo ko dem ko.
Waaw, jàmbaar nga dëgg de.
Waaye defal loolu.
Loolu lay def, loolu coow naa ko def.
Rëbb di sooy laa.
Waaw, loolu kay xam nga ne mën na ba pare. Ok.
Am trace loolu.
Dama juum.
Waaw, baax na, man xam naa ne bàyyi ma ñëw yegg kër ga quoi.
Ah.
Tey dama sonn quoi, journée bi.
Amul problème.
Baax na daal, après dinañ ci gën a waxtaan.
Waaw, ok, nice na.
Waaw, man maa fi ñëwoon tey bi soxla, ndax Njaga ba muy dem dama bàttale woon ak yow ne ma bu xaalis manqué ma ñëw si yow. Dama jaaxle jaaxle nag moo tax ma ñëw fii. Njaga ba mu demee ba tey man na weer ak lu teg, dégguñ ko, gisuñ ko. Te fan yi dama boole tamit su ma tëddee di ko gis mu te nekk si néeg bu lëndëm. Ma demoon xooli sëriñ mu seetal, nee na Njaga mu ngi si guddi bët setagul. Nu ñuy def nag ba jot mu dellu suñ loxo, ñu sarax ñetti nag, Njaga dellu si waat suñuy loxo. Mu ne woon nag naa ñëw wax la ko, bu nekkee tool bi am na lu si jot am, nga jox ma ko ma jël si sarax.
Ah, dégg naa la, waaye nag loolu ngay fekk xaalis nekk fi. Tool bi dafa Njaga demee ba tey dara dox fi. Kànja gi mu lay wax noonu sax, doom yi jotoon a meññ ka njëkk sax dafa mujj dee. Tool bi moom wax dëgg dara nekk fi.
Ah, Njaga ba mu fi nekkee tamit tool bi daan na dox de, lu xew?
Allo, waaw, may ma tuuti, may ma tuuti. Waaw, tool bi de noonu la fa demee. Tool bi moom benn dërëm nekk du fi léegi.
Ñu jaay tool bi dafa ko ay sarax mu dellu suñu loxo, ndax alal du faj dee, gàcce lay faj.
Ah, kon baax na, comme que noonu la demee, naa jéem a jaay tool bi jox la xaalis.
Waaw, baax na.
Baax na.
Waaw, baax na, nga taxaw si rek.
Waaw, baax na,
Waaw, baax na, maa ngi dellu kër gi.
Xoolal kii, gis ma commencé takk moo leen bëgg maay xëñ sama jàmm quoi. Yow di ma wax ay waxi xaalis, mais comme que dafa bëgg ma jaay tool bi, dama koy jaay, ñamal ko ci tuuti, li ci des ma takk ci sama boy taxaw fu leer kay. Kii moom xanaa añam bi dadul pare moom. Kumba, Kumba! Yow xanaa sa añ bi dadul pare, yow nit ñi lekk ko.
Añ bi léegi mu pare, xanaa dangaa xiif?
Ma xiif lool kay. Tey loo togg sax moom?
Ceebu ginaar laa la toggal.
Ah waaw, gaawal gaawal ñu dem ci kii.
May ma tuuti ma pare.
Salaamaaleykum.
Ah, Ndiaga.
Mor.
Waaw.
Naka moom?
Naa ngi Ah waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Yow kañ nga fi?
Man de maa ngi soog a egg si nii de. Waaw.
Sa mbir moom bette na di.
Waaw, métti na trop. Man kay tàggoo naa la fii ne damay dem Espagne. Waaye bañ demee ba Maroc daal dañuy téye foofu. Dund naa fa dund gu métti, dund goo xamante ni góor rek ko mën a daj. Waaw, su ma la ko waxee sax doo ko gëm, billaay wallaay. Waaye ba ma ñëwee ne jaar naa àll ba fekk fa benn copain. Nee dañ koo jaay tool bi.
Man nag suma xaalis laa jël si woon.
Ah, yow xanaa waxoo sa soxla?
Ah non, wax maa moom dara de. Ya kii di suma kumba.
Kii du
Waaw, ma nekk dëgg quoi. Li ma déggal suma tool bi nga caxat cee ko caxat caxatee ko dem jaay ko ku la neex. Ma déggal suma boy bi ne la su ma demee su ma gannaaw nga takkal ma ko, nga dem takkal ko sa bopp. Yow mérito dund sax, doo tus, doo dara.
Bàyyi li nga def.
Yow il faut ma rey la yow.
Sama nijaay dee na, wuy rey na ko.
Yow sax mérito dund yow. Yow yaa gën a dàq war seen yaay sax yow. Jigéen ñi mel ni dañuy war a jële ci réew mi. Doo tus. Très nga doon. Dafa dëkk man maa fa du dund man.